Salaamaaleykum mbokku internet yi, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziar. Ñu ñëw ak yéen ci xibaar bi nga xamante ni dafa soxal kii di Ismaïla Sarr. Bu ñu sukkandikoo ci E-Media, E-Media nag mu ëmb ITV, ëmb i rajo, am journal bu bees tudd Bis Bi Le Jour. Moom kat, bu ñu sukkandikoo ca moom, la mu xamle moo di kii di Ismaïla Sarr, nguurug Sénégal am nañu dëgg ci kaw waa Watford mi nga xamante ni dañ ko bëggoon téye ngir gaañu gaañu bañ ko doon layal ne moom la am. Moom Ismaïla Sarr ma yor ab gaañu gaañoom, xam na la muy yëg te ma ngay yëg ak tan bu baax a baax. Loole nag tax na Sénégal am na ndam ci kaw waa Watford. Sénégal nag la mu mujjoon def moo di wax ak waa FIFA mi nga xam ne moo boot football bi yépp, ne leen gone gi dama koo soxla ci équipe nationale. Loole nag kii di Ismaïla Sarr ñu ngi koy séentu tey jii ci équipe nationale bu Sénégal, mu jugee ca Angleterre ñëw Sénégal ca Ndakaaru. Bu ñëwee nag, ñu xool yaram bi laataa ñu koy dugal ci équipe nationale. Ñay saytu wér-gi-yaram ca équipe nationale dinañu ko saytu, xool ba xam fu wér-gi-yaramam toll. Bu loolee lépp yembee mu mën a football, dinañu ko boole ca équipe nationale bi nga xam ne tey jii le président Macky Sall dina leen jox drapeau bi ngir ñu wutali Bafoussam. Bafoussam nag ma nga ca Cameroun ga yëf ya di amee. Sénégal Bafoussam mooy daloo. Bu ñu demee foofee nag, jëmmal seen bopp ba Yàlla defal leen jàmm, ñu am ndam indi ko fii ci Sénégal. Loolu la Sénégalais yépp di ñaan. Ci fàttali, Ismaïla Sarr dafa amoon gaañu gaañu, waa Watford génnoon communiqué ne weer lay toog. Ñu dem ba weer woowee mat, ñu yokkaat ca as lëf ne Ismaïla Sarr kat ca cëppaandawu weeru janvier ca lay door a wér. Ci la Sénégal jógee nag dem wax ak ñii di waa Watford ngir mu bàyyi gone gi mu ñëw. Gone googee tey jii lañ koy xaar ci Ndakaaru mu défendre couleuru Sénégal. Nañ ko ñaanal nag wér gi yaramam ga mu yëg ca ak tan bu baax a baax ngir mën a dem def fulla ak fayda fële ca Cameroun. Kon gaañ ñi, loolee mooy vidéo bi. Ismaïla Sarr dina ñëw ci équipe nationale tey jii, bu ñu xoolee yaram ba bu yembee mu ànd ak équipe nationale dem ca Cameroun. Gaañ ñi, loolu mooy vidéo bi. Ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Jërë ngeen jëf.